Ñu war ànd tey tomb boo xam ne dañ ciy waxtaane liggéeyu jigéen wala rôle bi nga xam ne jigéen am na ko ci toppatoo ak njaboot wala yar ak njaboot. Muy tomb bu am solo boo xam ne bokkoon na ci tam yiñ tànnoon, mu waroon na jàll ci weeru koor wi weesu. Yàlla dogal mu nekkoon ca fanweerul fan ba te weer wi feeñoon ca sént bu njëkk ba. Tomb bu am solo boobu nag nekk tomb bu yitteel, moo tax ñu tànn ko boolewaat ko ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy waajale màggal gi, ndax lépp du génn njàngalem sëriñ bi, te njàngalem sëriñ bi mooy njàngalem sunna, mooy njàngalem lislaam. Thème bu am solo boobu nga xam ne mooy taxawaayu jigéen ci yar njaboot, mu thème bu am solo ñu war koo jàngat. Ki ñu koy defal di docteur Cheikh Mokhtar Lo, di inspecteur tamit, di ku yëngu ci wàllu yar ak ci jàngale, ndax moom inspecteur la, di ab jàngalekat nekk fee ci IA bu Jurbel, nekk am doctorat tamit ci wàllu tarbiya, ci wàllu xam-xamu yar, xam-xamu toppatoo nit, ci sàmm nit ak jubbanti nit. Di koo xam ne ku ñu xam la mu dëkk ci dëkk bi, di borom xam-xam, di gëstukat, ñu miin ko lool ci jotaay yi nga xam ne moom la daayira bi di amal, nekk tamit membre ci daayira Rawdu Rayaahiin. Kon Cheikh Mokhtar Lo di docteur, di inspecteur, moom la ñuy àndal ci tomb bi nga xam ne mooy taxawaayu jigéen ci yar njaboot, muy tam bu am solo te nekk ab temam moom. Ginnaaw yar la ñuy waxtaane, lu aju ci yar, te moom loolu mooy domaine am, mooy taxasusam. Kon dana ci andi lu yaakaaru, lu am solo loo xam ne danañ ko mën a yóbbuloo, danañ ko mën a jariñoo. Xam naa duñ ci guddal, dañ koy ñaanal suñu borom fecc aw làmmiñam, yaaral ab dënnam bi nga ba xam ne lim yéenee leeral suñu borom jàppandal ko ba mu leeral ko ni mu ko bëggee leeral la. Ñun ñu koy diglu di ko taataan, suñu borom defal ñu ak ubbi ko ak dégg bañ mën koo jariñoo. Kon dañuy jox kàddu gi ak docteur Almufattish Cheikh Mokhtar Lo, suñu borom fecc làmmiñam ba mu yéene leeral mu leeral ko ni mu ko bëggee. Bismillah docteur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والتسليم على مصطفاه الأمين وعلى آله وصحبه شم العرانين وعلى من اقتفى آثارهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu mbokk yi teew ci jataay bi yépp te di leen ziyaara, di nuyu mboolem mbokk yi ñuy topp ci tukaayu xabaar yu wuute yi te amoon yéene teew ci jataay bi, wala sax mënuñoo teew waaye ñu ngi ñuy topp rek. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam boobu te di leen ndokkale, di leen ziyaara ci weeru màgg wu barkeel wi. Di jiital rek nag saaxibul fadila Cheikh Muhammadun il Muntaqa xafidahu llahu wa raa, di ñaan Yàlla yokk aw fanam akuk wéram ba li mu yéene liggéeyal lislaam lépp mu àggale ko te ñu ànd kook moom. Di nuyu bu baax jëwrini daaira bi di Muqaddamatul Xidma, di al imaam sëñ Aafiya Buso, di ko ziyaar bu baax nag, di ko ndokkule ci weer wi, di ko ndokkule ci liggéey bu am solo bi, waaye di ko yóbbante sunuy nuyu ak sunuy ziyaar ci mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bi yépp. Di sant bu baax kuréel gi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu gëstu ak xam-xam ci biir daayira bi, ndax du benn yoon du ñaari yoon ñu ñuy woo di ñu sant ay liggéey yu mel nii ci seen liggéey bu am solo bi nga xam ne dañ koy def wutu ci ñépp.
Ndax lu mel nii ku la ciy woo rek mi ngi lay woo ci lu la amal njariñ, ndax tiyaaba ju rëy moo ci ne. Bu dul woon loolu sax, gëstu ci wàllu xam-xam, képp ku la ci woo di tax nga cay taxaw ay taxawaay rek, amoo fayam. Kon Yàlla na leen Yàlla gën a dëgëral, gën leen a taxaw. Liggéey bi rafet na, Yàlla na ngeen ci dajeek ngërëmal ki tax ngeen koy def. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu te di la ziar, tey ziyaare mbokk yépp rek. Ni nga ko waxe nag, thème bi mooy dawrul mar'ati fi tarbiyatil awlaad, maanaam jigéen taxawaay bi mu war a taxaw ci yar njaboot gi, wala yar njaboot gi moo gën a yaatu sax. Ña ko Yàlla dénk ci ak njaboot, moo xam muy ay góor la wala ay jigéen, léeg-léeg sax mu gën a yaatu loolu ba làmbu rek mboolem kuñ war a yar, ndax buñ demee ba ci biir waxtaan wi xaj na loolu du ñàkk mu feeñ ci. Ñu ni nga ko waxee nag, thème la woon boo xam ne dañ ko bëggoon a jàllale ci koor gi, far Yàlla dogal ca lam jogal, ñu ne nañ ko wéyal boole ko ci waajtaayu màggal gi, ni ko daayira bi baaxoo defe ci jamono ji, di def ay activités yoo xam ne da ciy gàttanu màggal gi. Muy thème boo xam ne nag tomb la bu méngoog jamono, boo xam ne du dañ sax di méngoog jamono, ndax wàllu yar moom bi suñ boroom bindee àdduna, wàccee fi sun maam Aadama ak sun maam Xawa ba léegi rek, nit ñi di ko jànkoonteeg ñañ ko war a jànkoonteel, rawatina nag ña ca di ay ndaw. Ndax ndaw yi wala njaboot gi wala xale yi dañoo doon ay mbindeef yoo xam ne mën nañ leen a jàppe xéewal, xéewal gu màgg gu jóge ci suñ boroom. Ndax njaboot ak alal, ni ko Alxuraan waxe, ku ne xam na ne lu am solo la ci dunduk àdduna. Ku ko amul rek da nga yëg ne am na loo manqué. Almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya, noonu la ko Alxuraan waxe. Moo tax yittewoo leen day responsabilité bu mag boo xam ne ci ñaari waajur yi lañ ko gàll. Day warteef sax ci wàllu diine nag ak wàllu sàmm jikko yi, ndax ci loolu la société bi mën a baaxe, ci la mën a jëme kanam. Ni ñu doone xéewal nag, noonu lañ mën a wëlbatikoo doon safaanub xéewal ci kaw su fekkee dañoo gàttañlu ci taxawe liñ war a taxawe ci ñoom ci wàllu yar. Bu boobaa mën nañoo wëlbatiku jóge ci neama soppiku sax neqma. Kon moo tax ñu war a xam ne bàyyi leen xel bu baax a baax lu am solo la. Suñ boroom nag dafa digle bu baax a baax ñu yittewoo mbirum njaboot gi, yar leen, taxawu leen. Buy wax qu anfusakum wa ahlikum naaran, loolu yittewoo la ak jubbanti ak yar, ndax ca lañuy mën a jaare ba teg leen ci yoon wuy tax ba bu ëllëgee ñu mucc ca safara. Yonent bi tamit ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, képp kenn rek ab sàmm la te danañ ko laaj lam doon sàmm. Kon ñu xam ne yittewoo njaboot ci njàngaleem diine la bokk. Niñ leen di yittewoo nag, na ca gën a fés te gën caa am solo mooy ñu jox leen rek yar bu baax, yar boo xam ne mooy tax ba li tax suñ boroom wàccee doomu aadama ci àdduna ñu mën caa taxaw, muy liggéeyub wala yittey istixlaaf, mooy dundal suuf si ak jaamu Yàlla. Yar boobu nga xam ne moom lañ war a yittewoo jëme ci ndaw ñi nag wala ci njaboot gi, daf fee yàgg lool, ni ma ko junje woon. Benn phénomène la bu fi yàgg boo xam ne bi suñ boroom wàccee aadama ak Xawa ba léegi mi ngi fi te mësu fee jóg te du fi jóg. Suñ boroom ci boppam moo njëkk a jànkoonteeg loolu, moo njëkk a jëfe loolu ci ñaar ñooñu ma tudd léegi. Wa allama aadama al asmaa kullaha, loolu ku ne xam na ne ci buntu yar la, ndax jàngale ak yar kenn mënu leen a tàqale.
Digle ak tere tamit wàllu jubbanti la ak làddanti ak defar. Wa yaa aadamu uskun wa anta wa zawjuka aljanna, wa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan xaytu chituma wala taqraba hadihi shajara fa takuna min alzalimin. Loolu digal ak tere la goo xam ne suñ boroom mi ngi ko doon def Aadama ak Xawa. Kon ba léegi rek, ngir firndeel ne loolu lu fi yàgg la, suñ boroom subhaanahu wa taala sax moo ko njëkk a jëfe ci jaamam ñi. Muy loo xam ne nag bi doomu aadama sosoo ba léegi mi ngi am ñu koy jëfe ci anam yu wuute nag, société bu ne ak nam ko baaxoo jëfee. Foog naa damay bañ a guddal ci wàllu woowu, kon mën nañoo seet évolution bi yar am ci société bu ne nañ ko daan jànkonteel. Waaye daal ñu xam ne kenn ku nekk ak na nga daan yare. Waaye dem na ba dem ba nag ñu mel ne ku àgg ci étape boo xam ne dafa mel ne nag yar dafa mujj ñu am ci déggiin wu bees, déggiin woo xam ne day firndeel ne moom kat mbir la moo xam ne lu war a ànd ak continuité la woon, nga xam ne day tàmbalee fi nit ki juddoo ba fi muy génne àdduna. Te it doonatut loo xam ne kenn nit rek moo koy méngoo. Léegi dafa mel ne société bi ci boppam moom lañ gàll ci aw loosam yar doomi société bi. Ndax doomi société boobu ku leen waajal rek yaa ngi waajal société bu baax. Ci kaw loolu nag ñu gis ne société bi dafa am ay kenu yoo xam ne benn gënu caa dëgër jigéen. Ndax ku ne xam na ne jigéen mooy doon yaay, jigéen mooy doon rakk wala mag, jigéen mooy doon soxna, mooy doon jàngalekat, mooy doon tàggatkat. Rawatina ci asaasiyaat yi li ñuy tuddee yi nga xam ne nit ki moom la war a njëkk a fàggu ci ak dundam ci ay man-man ak i xam-xam, ci rawatina ci fan yi njëkk ci ak dundam. Ci loolu nag lay feeñe, ci la liggéeyu jigéen ak rôle bi mu war a jouer ngir tabax askan, tabax ndaw, tabax société di feeñe, ndax taxawaayam bu rëy boobu mu am ci société bi. Moo tax buñ ko fàttalikoo ci muxaadara biñ fi mujjoon a def te mawduu ba doonoon taalimul mar'a maqasidun wa aathaar, bokkoon na ci maqasid yañ tuddoon, jubluwaay yiñ tuddoon nga xam ne mooy bokk ci jubluwaay yi tax ñuy jàngal jigéen, mooy former soxna soo xam ne ni dana rafet lool nu muy yare ak njabootam. Loolu bokkoon na ca jubluwaay yi ñu tuddoon ci ne bokk na ci jubluwaay yi tax ñuy yar jigéen, maanaam fexe ba jigéen am man-mani yar yi tax mu mën a jëflanteeg njabootam, ay xaleem, mën leen a taxaw bu baax a baax te teg ko ci xam-xam, ba mën a génnee benn génération boo xam ne bu am conscience lay doon ci li koy xaar ci société bi. Génération boo xam ne lépp luy ay jafe-jafe wala ay tooñaange wala ay jikko yu yàqu dana ca mucc. Bokkoon na ci tamit jeexit yi ñu waxoon, ndax maqaasid lañ waxoon wa aathaar, jeexit yi ñu waxoon ne jàngal jigéen mën na koo am, mooy bu ñu ko defee danañ am soxna soo xam ne ay teggin ak jikko ju rafet dana nekk ca moom, te loola dana ko may risaala wala liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu yar biñ koy sant, mu mën koo def, mën a taxawu ak njabootam ak ñu dut ak njabootam ci ñi nga xam ne société bi ñoo ko dénk. Kon ci loolu rek mën nañ cee xame ne dëgg-dëgg soxna yi am na lu ñuy xaar ci ñoom, ndax jubluwaay bi taxoon ñu di leen jàngal, waaye jeexit yi war a tukke ci bu ñu leen jàngalee lépp, wàllum yar da caa am cër bu dun. Tomb bu mel nii nag suñu koy waxtaane, ñépp war nañoo xam ne am na lay wu ko lal, maanaam mën nañ koo layal. Suñ laajoon ne lu tax ñu war a waxtaane tomb bu mel nii, yaakaar naa tontu li du jafe, ndax bokk na ca tontu yi rek mooy yaay wala jigéen doon gim doon élément bu am solo ci njaboot. Nga xam ne ku tudd njaboot gu dëgër, gu baax, gu jub, gu jaaro yoon, Da nga tudd jigéen ca ña tax loola am. Bokk na ci tamit jigéen doon gim doon jàngalekat bi njëkk ci xale bi. Jigéen mooy njëkk ci xale ci wàllu jàngale, ndax moom bu juddoo xale bi lay jonjool ab diir balaa muy jonjoo ak ñeneen, wala boog moom lay ëpp lu muy jonjool, ak jonjoog moom sax jiitu na juddoom. Kon loolu rek mën naa layal ñu war a waxtaane lu mel nii. Waaye ba tey xeeti pakk-pakk wala gàllankoor yi nga xam ne dafa aju ci yar te méngoog jamono ji te jamono andi ko, muy lu mel ne xarala yu bees yi am ak ubbiku jamono ji, loolu war naa tax rek ñu mën a waxtaane tomb bu mel nii ngir gën a taw ji, gën a orienté, gën a jubbanti soxna yi ci li leen di xaar. Waaye xam guñ xam ne jigéen ku mën a jeexital la, ab yaram lu mën a jeexital la ci avancement wala yokkuteeg ab société wala mbooloo, ndax ku ne xam na ne ki gën a mën a jeexital ci xale mooy jigéen. Kon nag su jeexitalee ci moom jeexit ju baax, jeexit jooju day rogalaat ñëw ba ci société bi. Waaye bokk na ci lii liñ mën a layale thème bu mel nii, mooy dañoo war a dooleel jigéen ci wàllu naka lay def ba taxaw taxawaayu yar yi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xaj na ku bëggoon caa guddal da nga ca wax lu baree bari loo xam ne mën nga koo tudd ci lu mën a firndeel, mën a layal buñ laajoon laajub lan moo tax ñu war a waxtaane tomb bi la cay tontu. Kon ci kaw loolu rek mën nañoo laaj laaj boo xam ne jàpp nañ ne waxtaan wi yépp ci loolu la war a samp. Nga xam ne suñu tontoo laaj boobu rek day mel ne waxtaan wi mën nañoo ne àgg nañ ci tontu li nga xam ne moom lañ doon xaar. Mooy biñ xamee lii lépp nag, xam jigéen ak wàccuwaayam ci société bi ak li koy xaar ci wàllu yar ak lan moo tax ñu war a waxtaane tomb bu mel nii. Kon li ñuy laaj mooy kon soxna si wala jigéen gi nan la mën a jooxee loolu ñuy xaar ci moom tam war koo def ci xale yi. Moo xam xale yi dañoo nekk ci biir njaboot gi wala dañuy xale yu nekk ci société bi, te fekk nag ñi ngi ci biir jamono joo xam ne mi ngi soppiku bu baax a baax di dem jëm kanam ci anam gu wuute goo xam ne lu ci bëree bari mën naa dox suñ digganteeg yar bu set wala yar bu sell wala yar dañ bëggee. Kon laaj boobu mën naa juraat yeneen laaj yoo xam ne benn bu ci ne mën naa taxaw taxawaayu ab tomb ci waxtaan wi. Mooy lan moo mën a layal taxawaayu jigéen bi, maanaam bu ñu nee jigéen ab taxawaayam wala rôlam ci yar, lan moo mën a layal rôle boobu ñu ko jox, maanaam loolu ñu ko sant lan moo ko mën a layal, lu tax ñu sant ko ko te am ci moom yaakaar. Waaye lan mooy taxawaay yi nga xam ne tamit war na koo am moom jigéen, taxawaay yar yi, ak nan la cay taxawee, taxawaay yooyu nan la cay taxawee, ak lan moo taxaw ci kanamam bëgg a dox digganteem ak liggéey boobu ñu ko sant mu mën koo joxe ci anam bu mucc ayib, ak loolu yi taxaw ci kanamam nan lay jàmmaarloog moom, wala boog nan la ñuy jàmmaarloog moom, ndax jàmmaarloo gi xaj na jigéen ji am na ci solo, waaye am na ci loo xam ne société bi ñoom ñoo ko ciy dimbale. Foog naa mën na maa bañ a guddal ci di leeral yenn baat yi, di wax tarbiya yar mooy lan dëgg-dëgg, baat bi ci langue arabe beeg yooyu, ndax foog naa loolu mën naa gudd te day mel ne wax nañ ko ay yooni yoon. Waaye damay dem rek ci jéem a définir, jéem a xamle dëgg-dëgg yar buñ ko waxoon luñ ci jublu. Yar ci anam gu yaatu mën naa wuute nag tuuti ak yar ci anam gu xat goo xam ne dañ ko doon tënk ci lislaam masalan. Suñ nee yar rek ci anam gu yaatu moom mooy jëfe gi nga xam ne ci ngay sukkandiku ngir jële nit ci fenn fu mu newoon wala nenn nu meloon yóbbu ko ca feneen wala weneen melokaan woo xam ne woo moo gën wu njëkk wa. Muy nag jëfe goo xam ne guy wéy lay doon. Jubluwaay ba dëgg-dëgg mooy doomu aadama bi ñu yokk ko ba yóbbu ko fa gën a mat ci fu doomu aadama mën a àgg.
Ci wàllu xelam, ci wàllu yaramam, ci wàllu jikkoom ak ci wàllu yu bari. Kon loolu ci lu yaatu mooy yar. Kon soo dee jëlee nit ki ci aw melokaan mu mel nii, nga bëgg koo yóbbu feneen mu mel neneen nu gën nam meloon, te loolee mën a wéy ànd ak moom, nga di ci sàmmonteeg mboolem état bi dundam, waaye sàmmonte ceeg xaj na yeneen wàlli yaramam, loolu mën nañ koo tudde yar. Waaye suñu ñëwee nag ci bëgg koo jox déggin wu gën a xat woo xam dañ koy tënk ci lislaam, mën nañoo wax ne mooy ñu toppatoo nit ki rek, doomu aadama bi, defar ko te teg ko ci principe ak valeur yi nga xam ne moom la lislaam andi, ba jëmmam, melokaanam, nekkiinam lépp dëppoo ak njàngaleem alxuraan ak sunna. Muy loo xam ne nag dafa war a làmb wàllu ruuxam, làmb wàllu jikkoom, làmb wàllu xelam, làmb wàllu yaramam. Kon nga gis ne bu dee déggin wi nga xam ne dafa tënku ci lislaam moom duñ ko ubbi. Kon yar ba wala defar ba day tënku ci ay principe yi lislaam, waaye day tënku ci doomu aadama bi suñ noppee ci moom mu doon koo xam ne day tënku ci njàngalem alxuraan ak sunna. Waaye bu ñu noppee ci moom it du am genn wàll gu ñuy sàggane ci moom, dañuy bàyyi xel mboolem wàll yi composé yaramam buñ koy yar. Al imaamul Ghazali dafa waxoon ci risaalaam boobu mooy ayyuhal walad, di ci misaal yar, di ko nirooleeg baykat bi nga xam ne suy bay day dindi ñax mi nga xam ne bokkut ci gàncax gi te war a yàq gàncax gi, mu dindi ko ba mu set, bàyyi fa gàncax ga ngir gàncax ga mën a rafet, mën a màgg. Kon li ma doon junj léegi ci yar, kon kuy yar nit lépp loo xam ne dafa juuyoog na nga bëgg mu mel ko ci jikko, ci mbaax, ci sell, da ngay fexe ba mu dañ ca moom. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am na aw dégginam moom it ci yar. Suñ nee aw dégginam ci yar nag, xel du xalaat mukk mu wuuteeg dégginu lislaam, te mooy rek àgg ak nit ki, jël nit ki yóbbu ko ba mu àgg ca aqsa daraja mumkina min al kamaal al bashari. Doomu aadama am na fu mu mën a àgg ci mat, ndax mat dëgg-dëgg suñ boroom rek moo ko mën, waaye fam mën a àgg ci mat, matuk doomu aadama nga yóbbu ko fa, déggin woowu la am ci yar. Te nga jaare ko ci lan? Jaare ko ci jox ko xam-xam bu am njariñ, jaare ko ci tàggat ko ci jëf ju baax, jaare ko ci tàmmal ko jikko ju rafet. Foog naa lu mel noonu du soreek li muy wax naan waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala. Kon day mel ne gaayaam dëgg-dëgg moom finalité am ci yar mooy al kamal al bashari al mumkin. Te loolu fi ñu ko mën a àgg jaare mooy al ilmu wal amal wal adab. Kon dégginam ci yar dañuy gis ne rek wuute wut ak dégginul islaam. Kon ci kaw loolu dafa mel ne feeñ na ci kon finalité yar, ndax suñu xoolee déggin yi ak xamle yiñ xamle yar, mën nañ cee balluloo jubluwaayu yar yu sori yi. Te weesuwut rek, xawoon naa ko junj ci gannaaw, mooy tabax doomu aadama bi, waajal ko ba mu mën a yanu, ba mu mën a yëkkati, ba mu mën a taxawe liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu kuutaay bi ko suñ boroom indee ci suuf si, muy jaamu ko ak dundal suuf si. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni, ak huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Kon loolu mooy rek finalité wala jubluwaay bu sore bi nga xam ne yar am na ko. Bu fekkee nag yar amee na solo nii, amee gëdd nii, ku ne xam na ne lislaam moom lépp lu baax da koy gëddaal, da koy soxal, da koy jox wàccuwaay. Moo tax yar am wàccuwaay bu ama am solo ci lislaam, ndax yar mooy jumtukaay bi gën a dëgër ngir tabax nit, waaye tabax société. Moo tax alxuraan bari na lool ay aaya yu ci wàcc nekk ca Di firndeel wàccuwaay bi. Sunna tamit bari na lool lu ci ñëw luy firndeel noonu. Foog naa waxoon naa léegi ci gannaaw qu anfusakum wa ahlikum naaran. Loolu suñ boroom day digal jullit ñi ñu fegal seen bopp ak seen ñooñ sawara. Loolu nu muy amee mooy jàngal leen, yar leen ci topp Yàlla ak moytu ak tooñ, moytu mooy Yàlla, te loolu moo mën a may nit ki mu mucc ci sawara. Su Alquran naan wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha, aaya boobu day firndeel niñ war a jubbante njaboot gi ak doom yi, jëme leen ci jooxe julli ak taqoo julli. Loolu ba tey day firndeel yar solo sim am ci suuxat valeur yi diine yi, valeur yi lislaam yi, mooy fonk julli, fonk jaamu Yàlla ak ya koy niru. Walladina amanu wattabaathum durriyatuhum bi imaan, aaya boobu tamit day firndeel solos yar, maanaam yar sag njaboot, say sët nga yar leen wala say doom ci gëm Yàlla. Ndax suñ boroom kat maanaam sët wala doom yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla da leen di yéegal ca seeni way jur ca aljanna. Kon la leen fay yéege ay jëf lay doon yoo xam ne ni yar mën na ko caa def, ak yeneeni aayaat yu bari yoo xam ne day firndeel nag wàccuwaay. Boo demee ci ahadis yi noonu la demee, kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ku wax sàmm, wax jubbanti, wax yar. Ibnu Abbas doon na nettali benn xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne akrimu awlaadakum wa ahsinu adabahum, na ngeen teral seen ay doom te ngeen rafetal seenub yar. Muru awlaadakum bis salaati wa hum abna sab'a sinin. Loolu tamit ba tey day dugg rek ci buntu yar. Kullu mawludin yuladu ala alfitra, ak la ca topp fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Kon loolu ba tey ci yar la rek, nu doom ji mel rek dañ ko koo melal. Kon bari na ayat quraaniya yu bari, ahadis nabawiya yu bari yoo xam ne day firndeel wàccuwaayu yar. Boo demee ci Ihya Ulumuddin, al imaamul Ghazali mi ngi fay wax luy firndeel ba tey wàccuwaayu yar ci lislaam ak ci njàngaleem diine. Ndax day wax ne xale ndénkaan la ci ay waajuram, xolam bu laab bi gànjar la goo xam ne gu wéet la ci lu ca ne, lenn newu ca daal, binduñ ca dara, defaguñ ca benn photo. Lépp luñ ca bind nag wala ñu photo ko ca rek dana ca nekk, lépp luñ ko fuñ ko jengal jëm fa dana fa jeng jëm fa. Kon loolu tamit ba tey day firndeel ne kon kat yar xale moom nangu nañu yar ko, soo ko yaree jéem koo baaxal, Yàlla mën naa dogal mu baax. Soo ñëwee ci Cheikhuna Alxadim radiyallahu anhu, danañ gis ne moom it ci wàllu woowu, ci ay mbindam, ci ay jëfam, ku ne xam na ne wàllu yar ku ko bàyyi woon xel la. Ndigal li gën a rëy ci lim am sax ci li ma jàpp mooy yar, mooy bañ ne koo rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Kon ñu xam ne moom xidma bi mu doon def di ko liggéeyal yonent bi, di ko liggéeyal lislaam, méthode bi gën a fës ci yim ci jëfandikoo mooy méthode yar, tarbiya. Daan ko jaare nag ci méthode yu yuute, moo xam muy jàngale wala yar nit ki ci jaamu Yàlla, yar nit ki ci nangoo roye, yar nit ki ci liggéeyloo ko wala di ko mu beru bañ a bari jaxasoo, ak yu baree bari yoo xam ne day firndeel ne moom it ku fonkoon yar la, ku ko joxoon fulla la, te lépp rek day tabaxu ci fulla ji ko lislaam jox. Sëñ Muhammadul Amin Jóob Dagana, boo demee ci Irwa am na fu muy wax lu mel noonu. Sëriñ bi biñ ko digalee yar bi, yar bil himma, te ñam ko séqal ànd ca ak moom, ca la dox rek jëm ci tàggat leen. Yem leen doon tàggate yépp tudd na ko nag, wàllu xiifal, liggéeyloo, di leen sikkarloo, di leen jàngaloo alxuraan ak xasaayid, saxloo leen ci laab ak beru ak yu mel noonu. Kon yooyu yëpp day firndeel ne yar day lislaam fonk na ko, alxuraan indi na ci jàngale, sunna indi na ci jàngale, Boroom xam-xam yi indi nañ ci jàngale. Dama cee tudd rek al imaamul Ghazali, tudd ci Cheikh Ahmadou Bamba, waaye bari na ñu leen jiitu ak ñu topp ci seen gannaaw ñoo xam ne ñoom it lañ ca wax jenn firnde ji rek lay joxe. Wàccuwaay boobu nag bu ko lislaam joxee yar, ku ne xam na ne ndaw da cay gën a fesati, ndax li imaam Ghazali wax léegi dana ko firndeel. Maanaam ndaw boo ko teelee yar mën nga koo teel a soppi, waaye soo demee ba màgg, li ñuy wax mooy bant bu dëgër dijji wow, soo ko bëggee jubbanti da nga koy damm, bala nga koo jubbanti da nga koy jubbanti bu tooyee. Moom la sëñ bi doon wax, foog naa id madaxu taalluma sigaari bi kawnihi kan naqsh fil ahjaari, lu mel noonu la rek. Maanaam bu dee ndaw daal loo def ci moom mën naa sax, waaye boo négee ba mu doon mag nag loo def ci moom mën naa naaw, wala sax def ci moom mën naa jafe. Moo tax lislaam dafa yàgg yittewoo ndaw, ndax daf koo jàppe ndénkaan loo xam ne dañ ko war a sàmm, war koo yar yar bu baax. Yittewoo googu nag dafa bari lu koy feeñal, ay feeñuwaay. Bokk na ci feeñuwaay yi rek mën naa cee tudd benn boo xam ne mën naa yaatu lool. Feeñuwaay boobu rek doy na sëkk waxtaan, mooy lislaam jox gim jox ndaw ay àqam, ay àq yu baree bari yum jox ndaw, yoo xam ne yenn yi sax jiitu na ab juddam, yenn yi ginnaaw bu mu ganee àdduna lay doon. Bokk na ca loola mooy lislaam jox na ndaw àq njëkk muy juddu ci ñu tànnal ko ay wayjur. Loolu foog naa ñëpp xam nañ ko. Tunkaxul mar'a li arba'in jooju, fadfar bi zaati diin, ak ida raaytum man aw ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Kon nit dañ ko war a tànnal ay wayjur. Loolu ci njàngaleem lislaam la bokk, ci àqi ndaw la bokk. Waaye bokk na ci àqi ndaw it ci lislaam fullaal gi mu fullaal ndaw, bokk na ci àqam mooy àq ci ñu sàmm ko, aar ko, yiir ko ci lépp luy ay danger wala lu koy nar a lor ci yaramam wala ci bakkanam. Foog naa loolu bari na ay firnde ci lislaam. Lu mel ne soxna si tollu ab diggante, ñu war a jël bakkanam ci lislaam, dafa mel ne lislaam da koy féexal ba mu génn ca loola mu ne. Foog naa xissab almar al ghaamidiya ñu baree bari xam nañ ko. Soxna su ndogal daloon la, mu ñëw ci yonent bi wax ko boppam, fekk mu tollub diggante. Yonent bi dane ko demal ba mucc. Ba muccee wax nañ, am nañu wax sax ne ñëwaat na, mu ne ko demal ba nàmpal xale bi ba mu fer. Ba mu ko nàmpalee ba mu fer la ñëw, ñu doog a jëfandikoo ci moom àtteb lislaam ba. Kon loolu la ko waral mooy xale ba, àqi xale boobu. Ku tàggoog sa soxna fekk mu tollub diggante, fa anfiqu alayhinna xatta yadaana xamlahunna, loola xale yaa tax. Jigéen buy dog ci weeru koor bu tolleeb diggante, àqi xale baa tax. Dañuy dem ba nit ki war a ànd ak soxnaam sax, yonent bi di ko digal ñaan yoo xam ne da koy ñaan ngir intérêt xale bi. Ibnu Abbas am na lu mu ci nettali: law anna ahadakum yaqulu hiina yati ahlahu bismillah allahuma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaana ma razaqtana tumma quddira baynahuma fi dalik aw qudiya waladun lam yadurhu shaytaanun abadan. Kon gone gi, lislaam day jox na ko ay àq yu baree bari. Bokk na ci àq ya, dama koy tënk rek, àqi alal, am alal ci wàllu miraas wala wasiya wala waqf, du ma ca guddal, naa tudd àq yi. Àq ci am aw askan, àq ci dund, loolu ginnaaw juddu bi la, ak àq ci am ñoo askanoo jëme ci ñoom. Mooy nga am ay wayjur yoo xam ne da nga naan diw mooy sama wayjur wu góor, diw mooy sama wayjur wu jigéen, nga jël seeni tur wala seeni sant, ñu di la aar, di la yiir, ndax loolu doomu aadama da koy soxla. Àq ci ñu yor la, ci di dépenser ci yow sa dëkkuwaay, say lekkuwaay ak say coluwaay ak yeneen yi. Waaye nag àq sax nag ci fo ci loo xam ne du wuuteeg sharia. Loolu foog naa lislaam jàng na ci lu bari. Suñ nee fo nag, baatu fo bi mën naa niru lu amul solo lool, waaye fo mu baax te dagan lañ ci jublu. Yonente bi am na lu baree bari lu mu ci jàngale. Sayyidatuna Aïcha nettali nañ ci ab xadis, Àq sax ci wax sa xalaat, waaw, wax sa xalaat, joxe sa xalaat ci li yoon maye wala li ay teggin maye. Inni ara fil manaami anni adbaxuka fanzur maada tara, loolu laaj sa xalaat la. Loolu ndaw am na ci sañ-sañ. Am na xadis bu ñuy nettali boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon, mel ne da doon séddale dara, am ndaw lu nekk ci ndeyjooram, waaye moo gën a tuuti ca ña fa ne. Mag ña nekk ci caamooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi moo jàngale ndeyjooru. Mu laaj xale ba xalaatam, ne ko: ndax man nga maa may ma jox mag ñi? Yaa xulaamu atadana lii an utiya al ashyaaqa? Mu ne ko: déedéet, mayewuma lool de, ndax ngëneel li ma am tey moom du ma ko bàyyee kenn. Maa kuntu li uuthira bi fadli minka ahadan ya rasulallah. Ba mu ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo daal di jox. Ndax loolu lépp ci buntu laaj xalaatu nit ki ak respecté xalaatam la. Waaye bokk na ci àq ya nag, mooy àq bii ñuy waxtaane tey, mooy àq yar ak toppatoo ak jubbanti ak làddanti. Kon foofu laa bëggoon a agsi rek, ñu xam ne àq ji lii ñuy waxtaane muy yaay, ban taxawaay la war a taxaw ci yar njaboot gi. Ñu xam ne taxawaay boobu àq la ci njaboot gi, warteef la ci yaay ji. Ndax àq yi dafa bari, waaye benn ëpp ci solo àqu yar. Waxoon naa ci ay ayat quraan yu bari, waxoon naa ci ay ahadis yu bari. Mën naa cee dolliwaat bi nga xam ne yonent bi dane woon: man aala jaariyatayni hatta tabluga jaa yowma alqiyaama ana wa huwa hakaza. Kon loolu buntu yar la. Képp koo xam da ngaa yar sa ñaari xale, sa ñaari jaariya ba ñu majeur, nee na yowmal xiyaam maag yow nii la ñuy mel. Daal di def ni ñaari baaraamam. Umar ibnul Xataab radiallahu anhu daf ne woon: laa'ib ibnak sab'an wa addibhu sab'an wa saaxibhu sab'an. Kon ta'dib mi ngoog, kon yar, toppatoo àq la ci njaboot gi. Waaye bu dee àq ci njaboot gi nag, ñun ñu jël soxna yi, jigéen ñi, ne seen warteef wala seen taxawaay ci yar njaboot gi, loolu war naa am lu ko layal. Lan mooy justifier rôle yar wala warteefu yar wala taxawaayu yar bi jigéen war a am ci njaboot gi? Bokk na ca loola day, te loolu lépp day sës rek ci benn xadis bu yonent bi waxoon, mooy al mar'atu raayatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an raiyatiha. La muy sàmm nag, ku ne xam na ne njaboot ga wala doom ya dara ëpp ko ci solo. Waaye bokk na ci li nga xam ne mën na cëslaay luy firndeel wala lu mën a layal rôle bi soxna war a am ci yar njaboot gi, mooy yaay mooy takkook doomam li ëpp ci waxtu yi. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Kenn ku ci ne li nga takkook sa wayjur wu jigéen ci ay waxtu, takkoo woo kook sa wayjur wu góor ci ay waxtu, ba mu des boog yenn istisnaat yi, li kulli qaa'idatun istisna. Waaye li ñu gën a miin mooy yaay moo ëpp lu muy takkook doom. Waaye beneen bi ko mën a layal mooy yaay ak mën a muñam gu tar, nga xam ne mën a muñ googu dafa dëppoog gone ak niñ ko war a toppatoo ak niñ ko war a liggéeyale. Gone ak ay kalma ñangaanam yu ndaw ak ay jafe-jafeem ak ay soxlaam yu bari, yaakaar naa ku mën a muñ dëgg-dëgg moo mën a dékku loolu. Moo tax kon loolu mën naa layal ñuy wax warteefu yaay ci yar njaboot. Waaye yaay it man gi man di féex ngir jànkonte directement ak yar bi, ndax léeg-léeg wayjur wu góor wi xaj na mën naa bañ a am genn féex gi, waaye wayjur wu jigéen wi de liñ gën a miin mooy ëpp féex ngir mën a yar ci jonjoo, ci jonjoo laa wax, doomam. Kon loolu tax na ba buñ nee kon seen warteef wala seen taxawaay ci yar lii mën na koo layal. Waaye ñu xam ne yaay it mooy école bu njëkk ci doom, ndax ci moom la doom ji di jàngee, maanaam kàllaama bi mu dégg, ci moom lay jànge lu bari ci melokaan ak i jikko ak i valeur yu rafet. Waaye yaay ci ñeewanteem ak ci yërmandeem, nga xam ne moo mën a may xale bi muy yëg sécurité ci boppam, Di yëg confiance ci boppam, ndax gone daa soxla loolu. Gone daa soxla sécurité, gone daa soxla ku ko aar, gone daa soxla ku ko yiir, gone daa soxla ku ko làq, gone daa soxla ku ko yërëm. Te ku ne xam na ne yaay ñeewanteem ak yërmandeem méngoo na ak loolu gone bëgg. Moo tax kon buñ ne taxawaayam ci yar dana am solo. Waaye bi ci mujj mooy maanaam yaay man gi mën a jeexital ci jonjoo, ci former, defar personnalité xale bi, fexe ba defar ay jikkoom ak i melokaanam. Foog naa loolu tamit ñi ko ci fekk bariwul. Kon yii ay mbir la yoo xam ne dëgg-dëgg doy na sëkk rek ay lay ci su fekkoon dañ doon layal. Waa lan moo tax, lan mooy layal taxawaay bi nga xam ne yaay war na koo am ci yar doomam? Buñ xamee li koy layal ba noppi nag, foog naa tudd kon taxawaay yooye day daal di jàmp, day doon li nga xam ne mooy la ca war a topp. Taxawaaye nag ku ne xam na ne dafa am ci wàll yu bari yu muy aju, ndax niñ ko xamee rek doomu aadama dafa am ay partie wala ay domaines yoo xam ne moo ko composé, lu mel ne xel mi, lu mel ne yaram wi, lu mel ne jikko ji wala ruu gi. Yooyu moo ci gën a fës. Kon jigéen su bëggee jànkoonteeg wartee fi yaram ci doomam, faaw mu bàyyi xel wàll yooyu. Wàll wu njëkk wi di wàllu xel mi, faaw mu jéem lu man pour fexe ba def ci xelum xale bi lam ca war a def ci wàllu xam-xam. Te la ci jiitu nag mooy xam-xamu sharia ak mboolem xam-xam yu am njariñ yi. Yii yëpp danaa ci dikkaat gën a yaatal. Ak it fexe ba ñoral ko ci wàllu xalaat ak ci wàllu xam-xam ak ci wàllu culture, waaye fexe ba moytuloo ko lépp loo xam ne day lor am xel. Kon sooy toppatoo xelum nit ki, da nga ko sol xam-xam, waaye nag da nga fexe ba moytuloo ko luy yàq am xel, ndax xel mi bu xasee yàqu, loo ci bëgg a dugal it du am solo. Bu dee ci wàllu yaram wi, foog naa dara tënewu ca wala dara jiituwu ca tàggat yaramu nit ki ci njàmbaar ak ngóora ak kàttan ak nangoo liggéey ak topp nag ndigali wér gi yaram yi nga xam ne dafa aju ci lekk. Lan la nit ki war a lekk pour wér, lan la nit ki war a naan pour wér, nan la nit ki war a dalloo ci ay nelaw ngir wér, waaye moytu lépp luy lor ak wér gi yaram. Kon loolu tamit ci wàll yi nga xam ne yaay ji wala soxna si su dee yar ak njabootam ci wàllu yaramam war na koo bàyyi xel. Waaye bu dee ci wàllu jikko ji wala ruu gi, war naa fexe ba sellal bakkanam, defar ay jikkoom, te jaare ko nag ci bëggloo ko Yàlla, xiir ko ci wéetal Yàlla, waaye xiir ko ci nangoo jaamale Yàlla ak sellal jaamu ya ak ci jikko woon ak jikko yu rafet. Kon loolu ay domaine la yoo xam ne benn bu ci ne mooy xel mi, muy yaram wi, muy jikko ji wala ruu gi, jigéen gi war na koo bàyyi xel buy yar ak njabootam, xam ne fenn fu ne am na lu ko ca war. Waaye ci loolu buñ ko bëggee détaillé ngir bëgg ci gën a joxe ay joxañ yu gën a leer, mën nañoo wax rek ne jigéen gi war naa yittewoo ci doomam wala njaboot gi li ñuy tuddee at tarbiya al imaniya awit diiniya, maanaam yar sa doom wala sa njaboot wala yar ñañ la yarloo ci gëm Yàlla dëgg-dëgg ak wàllu diine. Loolu mooy lan? Mooy ñu jàngal ko la ca jiitu mooy xamal ko diine, tàmbulee ko ca ponki ngëm ya, jaar ca ponki lislaam ya, ñëw ca principe yi lislaam ya muy mabaadi yi, waaye ñëw ca atte ya, xamal ko lan moo araam, lan moo dagan, waaye jàngal ko ni ñuy jaamoo Yàlla te xiir ko ci. Ndax jàngal ko atte yi, jàngal ko li baax ak lu bon te xiiroo ko ci jëfe ga du am solo. Waaye nag jàngal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg ko ak fonk ko ak nangu koo roy, waaye xiirtal ko ci alquran ak nangoo taqoo jàng ko ak jéem koo xam ak jëfe la aju ci alquran. Kon lii ay mbir la yoo xam ne soxna si war na koo jéem a def ci ak njabootam, muy lu aju ci at tarbiya al imaaniya wa diiniya. Foofu nag am na laaj bu fi war a samp, mooy li arab yi wax naan faqidu shay'i laa yu'tihi. Kon buñ ne jigéen gi wala soxna si war naa fexe ba def ci njabootam lii ma wax léegi, war naa fekk nag lii ma wax léegi nekk ci moom. Kon Moom war naa am dëgg-dëgg ak tarbiya al imaaniya wa diiniya boo xam ne dana tax ba bu ko bëggee sotti ci njabootam dana yomb lool, te it dana fa sotti lu wér. Bi ci des mooy war naa yittewoo li ñuy tuddee ak tarbiya al xuluqiya, muy ci wàllu jikko. Loolu nag foog naa tomb boobu daanaka mën naa xaw a dugal lépp sax, ndax jikko ju baax mooy lislaam rek. Soo melee ni nga war a mel rek, am nga lépp daanaka. Te foofu li ci jiitu mooy jigéen gi wala soxna si war naa fexe ba doon moom li ñuy tudde al qudwa al xasana, mooy royukaay bu rafet te baax. Moom loolu la war a njëkk a defar bopp, def boppam ba noppi. Soxna si dafa war a njëkk a defaru, doog a jéem a defare. Kon foofu la war a tàmbalee defaru ba noppi, ba nga xam ne su ko xale bi muy yar di xool, du gis ci moom lu juuyoog li mu koy sant. Bu noppee ca loolu nag, mu doog a jéem a xëntewoo tàggat xale bi ci valeur yi lislaam yi ak principe bu jikko yu rafet yi ak mboolem loo xam ne nii melokaan wu baax la, di ko ca tàggat te di ko ko tàmbaloo, waaye di ko moytuloo nag mboolem li nga xam ne du tànni fi jikko, mooy jikko yu baaxul yi, lu mel ne wax lu amut, wax lu amut, lu mel ne jëlloo moomut, lu mel ne wax ju ñaaw, lu mel ne ak bàyyandiku akuk tàyyel ak ñàkk pas-pas ci sa diine wala ñàkk pas-pas ci li la àdduna di xaare. Kon loolu lépp mbooloo la ci ay jikko yoo xam ne soxna si war na koo def ci doomam wala ci kiñ koy yarloo, tam war koo jaare rek ci cadre bii di yar ci wàllu jikko. Te loolu lam ca war a jiital, wax naa ko léegi, mooy mu fexe ba mel noona bala moo jéem a jëme xale ba ca loolu. Bu dee ci wàllu yaram wi, tarbiya jismiya, mooy mu fexe ba sàmm xale bi ci yaramam, tàmbalee ko ca la muy jëfandikoo, ndax am na jëfandikukaay yoo xam ne soo ko jëfandikoo rek mu feeñ sa yaram. Tàmbalee ko ca la muy sol, nit dañoo war a xool li muy sol. Tàmbalee ko ci sàmmal ko wér-gi-yaramam, fexe ba yittewoo wér-gi-yaramam, ba luy tax mu feebar nga di ko moytuloo. Saa yu ko Yàlla tegee feebar nga taxawu ko na nga ko war a taxawoo. Waaye tamit wattu ak cetam, loolu lépp lu soxna si war a def ci xale bi la, tàmmal ko ko di ca taxaw. Waaye tamit xiir ko nag ci li ñuy tudde tàggat yaram ba tey, ndax loolu ci la bokk, tàggat yaram. Wa aiddu lahum mastataatum min quwwa, ala inna al quwwa ar ramyu, loolu la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu ay mbir la yoo xam ne soxna si war na koo yittewoo ci doom ji wala ci kiñ koy yarloo, buy jànkonte ci moom li nga xam ne mooy yar bi aju ci wàllu yaram. Waaye bu dee lu aju ci wàllu xel mi moom, foog naa am na lu ma ci jundoon, mooy xamal ko, jàngal ko, def ko muy nit ku am xam-xam, jaare ko nag ci mboolem xeeti xam-xam yu baax yi ak mboolem man-man yi nga xam ne day tax ba xale bi mën a jàmmaarloo, mën a jàkkaarloog soxla yi nga xam ne moo koy xaar ci àdduna. Waaye xiir ko ci bëgg xam-xam, leeral ko wàccuwaayu xam-xam ak njariñ lim ko mën a amee, waaye di ko conscientiser ci wàllu xalaat, ndax loolu lu ama am solo la. Fexe ba tàggat ko ci nan la war a xalaate ak lu mu war a xalaat ak lan la war a nangu ci wàllu xalaat ak lu mu warta nangu. Waaye loolu lépp nag bu ko ciy tàggat, mu jaaree ko ci njàngaleem lislaam, njàngaleem alquran, njàngaleem sunna, waaye xiirtal ko tamit ci li ñuy tudde culture islamique, muy astaqaafa al islamiya, waaye xiirtal ko tamit ci wàllu xam-xam, mu def ko ngànnaay loo xam ne dana ci mën a jàmmarloo ak nooni lislaam yi. Kon loolu ba tey ci wàllu tarbiya aqliya la dugg. Waaye bokk na ci tarbiya aqliya tamit mooy mu fexe ba yar ko ci as-sihha al aqliya, maanaam wérug xel. Ndax xel, waxoon naa ko léegi, dafa am yu koy gàkkal, yu koy wéradil. Kon lépp luy wéradil sa yaram bokk na ci tarbiya aqliya, ñu lépp luy wéradil sa xel bokk na ci tarbiya aqliya, ñu tàqale la ak moom, fexe ba nga sori loola. Dañ ko war a yar tamit ci wàllu dundiinu àdduna, ni muy dunde ci biir société bi, ndax loolu lu ama am solo la. Fexe ba xale bi am xelum mën a dund ci biir mbooloo mi, rafetal nu muy nekkeek nit ñi, tàmbalee ko ci ñi ko gën a jege, muy seen waa kër, ñëw ci Seen waa quartier, ñëw ci seen waa dëkk, ñëw ci seen waa réew, ba ci waa àdduna bi yépp. Waaye dëggal ci moom tamit, fexe ba suuxat ci moom maanaam bëgg ak askanoo ci mbooloo mi. Ndax nit su fekkee dafa bokk ci mbooloo mi, dafa war a nangoo askanoo ci mbooloo mi. Man mii damaa bokk ci mbooloo mi, bokk gi ma bokk ci mbooloo mi neex na ma, bëgg na maa bokk ci mbooloo mi, damay jëf jëfi ku bokk ci mbooloo mi. Ndax loolu tamit lu am solo la ci wàllu social. Waaye fexe ba tàggat xale bi, xamal ko identité moom mooy lan, moom mooy kan ci wàllu cosaanam, moom mooy lan wàllu, waaye ci wàllu diineem tamit moom mooy kan. Ak lu mu ubbeeku ubbeeku ci aalam bi, ubbeeku ci monde bi, barib jote, bu mu fàtte moom la kan ci wàllu cosaan, waaye bu mu fàtte moom la kan ci wàllu diine. Beneen beet mooy na dëggal ci moom, dëgëral ci moom mboolem li ay valeurs yi nga xam ne doomu aadama ak humanité da ko laaj, lu mel ne wàllu respect, lu mel ne wàllu tolérance, te moytuloo ko bu baax a baax mu seeyal boppam ci yeneen culture yi. Kon lii lépp ci wàllu social la aju. Mooy daal kon mu xamal ko fan la war a teg tànkam, nan la war a ubbeekoo, nan la war a bokke ci mbooloo mi, nan la war a jëflanteeg mbooloo mi, nan la war a ubbeekoo ci àdduna bi. Waaye nag boole ca nag fonk boppam, fonk culture am, fonk diineem, ba dara du ko fëkk te du seey ci biir beneen culture. Waaye nag yar ko tamit ba tey ci nag li ñuy tudde istiqlaaliya ak masuliya. Waaw, autonomie mu am ko, waaye am tamit responsabilité. Waaw, am sa indépendance ci waxin wala sa autonome, am yëg sa responsabilité ba li nga war a taxawee lépp nga di ko taxawee, xam ne nag nit nga koo xam ne benn unsur nga bu am solo ci société bi, daa am lu la ciy xaar, waaye daa am loo xam ne nag yaa ko war a saytul sa bopp. Bi ci mujj te bu am solo la muy tarbiya raqmiya nag, loolu jamono ko indi léegi, mooy éducation numérique. Ndax loolu dafa ama am solo fi mu ne, jamono moo laaj loolu. Xale yi boo leen di yar, da nga leen a war a yar nag, yaraale leen ci wàllu xarala yu bees yi. Loolu mooy ñu xamal xale bi lii di internet ak technologie yu bees yi, nan la koy jëfandikoo ci anam goo xam ne day tax ba mu am sécurité moom, ci anam gu am njariñ. Ndax lu mën a defar la, waaye lu mën a yàq la. Kon booy yar xale, da nga koy yar tarbiya raqmiya, mooy éducation numérique. Te bokk na ci éducation bi mooy ñuy surveiller xale yi, di xool muxtawayaat yi, contenu yi nga xam ne moom la ñuy jëflanteel. Ndax xale bu ne léeg-léeg ma ngay seetaan ca télé ba, léeg-léeg ma ngay yor tablette am, wala mu yor ordinateur am, wala mu yor portable am. La muy jëflanteel ca jumtukaay yooyu dafa laaj contrôle bu baax a baax ak orienté. Kon loolu bokk na ci éducation boobu. Bokk na ci tamit mooy nga jëmbat ci xale bi li ñuy tuddee intelligence numérique, maanaam zaka raqmi. Nga xam ne tey xale bi dana am man-manu, maanaam li muy gis ci internet bi, di ko gis ci xarala yu bees yi, mu di ci jëfandikoo xelam, di ko jéem a critiquer, bañ rek lépp lu ci ñëw mu daat koy nangu, jàpp ne dëgg la. Lépp lu mu gis ci internet bi ne lii dëgg la, lu mu ci gisut jàpp ne du dëgg. Kon li nga ci gis, jàppal ne mën naa doon dëgg, jàppal ne mën naa bañ a doon dëgg. Bu ko defee da nga jëfandikoo sa xel ci contenu yi nga xam ne moom ngay gis. Waaye bokk na ci tamit mooy ñu teg ay charte, bon, ay charte boo xam ne ci noonu laa ko mën a tudde, charte boo xam ne ci njaboot gi lay aju ci wàllu xarala yu bees yi, te ñu respecté ko. Foog naa kenn ku ne am nga njaboot, am ngay doom, kër ga am nay télé, am na internet, am nay ordinateur, am nay tablette, am nay téléphone portable. Njaboot gi war nañoo teg ab charte. Koo xam ne yar ci wàllu woowu ñor na la, war ngaa teg charte boo xam ne nii ca technologie ba lay aju, te dangaa war ne ko ñëpp respecté. Su la neexoon tey nga ne diggante tisbaar ak tàkkusaan kenn du jëfandikoo xarala yu bees yi, kenn du taal télé, kenn du manipuler portable, kenn du taal ordinateur. Bu fekkee wifi daa am ci kër gi, dañ koy fay. Loolu ku ne sañ na ko, te loolu ci buntu yar la. Ndax loolu soo ko defut, da nga dem a dem a dem ba loolu dana la créer loo xam ne te xaj na ci kanam danaa ko junj. Kon li ma bëgg wax foofu mooy ñu teg benn mithaq aili li technologie, nga xam ne dañ koy respecté, lii ak lii mooy charte yi, na ci ñëpp dox.
Ba tey tàmmal xale yi tamit ñuy def équilibre diggante li ñuy tudde monde virtuel ak monde réel. Maanaam li nga xam ne nii tey mooy li ñuy gis nii tamit dëggantaan gi ak li nga xam ne du dëggantaan gi. Léeg-léeg li du dëggantaan gi day gën a not dëggantaan gi. Masalan jëfi dëggantaan ji li ci ëpp nit ñi léegi nekkatuñ di ko def. Léegi maanaam seetaan benn rexla ci seen téléphone wala ci seen ordinateur wala ci télé, benn rexla mumtia, léegi day dem ba gënal leen ñoom ñu jóg dem def rexla bi. Maanaam ñuy jëf mbir yi waaqiyan, léegi anchita iftiraadiya yi daf leen di gënal. Loolu nag baaxut. Li muy jur mooy mën naa jur sax ak tayel, mën naa jur sax xel mu tëju, mën naa jur yu baree bari. Bokk na ci tamit te loolu maanaam ni ñu leen di tàmmalee fexe ba équilibre am ci diggante ñaari monde yooyu, mooy li ma doon junj léegi, fexe ba léeg-léeg nga sant nit ñi, sant mbokk njaboot gi, ñu def ay jëf yoo xam ne dañ koy jëf. Maanaam benn liggéey am ci kër gi, nga ne tey nañ gontu def nangam, tey ñëw leen ñu gontu def grand ménage masalan ci kër gi, ngir rek nit ñi am yeneen activité. Ndax xawma da ngeen ko seetlu wala mën naa man fa ma dëkke la, waaye nit ñi léegi amatuñ ay activité réelle yu ñuy def. Maanaam activité yoo xam ne da ngay yëngal ci nopp ñaq tooy xepp, léegi daanaka amatul. Léegi nag li ci baax mooy léeg-léeg ngay créer situation yu mel noonu. Léeg-léeg xale yi di manipuler, di manipuler, sonle, nga ne leen kaay leen defal ma nangam, kaay leen tàngalal ma café. Loolu sax lu mu gàtt gàtt nit ki mën na cee changer beneen xalaat, mën na cee ñaqe, mën na cee amaat beneen expérience. Lu mel noonu laa bëgg a wax. Beneen beet mooy bokk na ci ni ñuy wute équilibre boobu, mooy ñu fexe ba maanaam communication directe di am. Xam nga uzla raqmiya mooy nit ki beru ak ay numérique am. Léegi loolu moo am fépp. Kër goo dem, kenn ku ne yaa nga beroog sa xaritu bopp muy sab téléphone. Léegi nag tawaasul mubaashir du am. Foog naa bokk na ci niñ war a yare te soxna yi war koo bàyyi xel bu ñuy yar njaboot gi, mooy ngay fexe bay créer ay situation de communication comme niñ koy waxee. Nga ne tey bu añ jotee na ñëpp ñëw ñu añandoo fii, suñ noppee danañ fi toog une heure de temps kenn du jóg, pour nit ñi mën a communiquer, mën a waxtaan, am ay contact direct seen diggante. Waaye nga fexe tamit ba jëmbat ci xale yi ñuy am passion ci yenn mbir yu réel yi, ni ma ko doon waxee léegi, lu mel ne mumaarasatu riyaada ak tanzimu rexalaat ak yu ko niru. Waaye bokk na ci tamit li ci ëpp solo mooy nga wut aw waxtu woo xam ne du am écran. Nga ne journée sans écran. Waaw, mooy nga ne tey àjjuma la, kenn du xoolub écran, kenn du taal télé, kenn du taal ordinateur, kenn du manipuler téléphone. Man maa ko tudde journée rek, xam naa loolu day ëpp indi coow, waaye mën ngaa indi benn waxtu. Waaw, wala nga ne boog àjjuma diggante tàkkusaan ak timis, maanaam ñaari waxtu yooyu min duuni chaasa la. Te loolu foog naa ku yor sa kër di yar sa njaboot, su la neexee nga def loolu. Loolu lim lay jural mooy mën ngaa dem a dem ba nit ñi di fàttalikuwaat ne ndekete leneen am na, te loolu mën nga ciy jaare di yar. Kon lii ay taxawaay la yoo xam ne soxna si mën na koo taxaw, muy ay taxawaay yu am solo ci buy yar njabootam, moo xam muy ci côté xel mi, ci côté yaram wi ak ci côté ruu gi. Tama tas ko ci yeneen côté yi gën a yaatu ba mujj ci li nga xam ne moom laa tudde éducation numérique. Loolu nag bu soxna yi jàpp ne lu mënta nekk la, ndax bari na ñu ko réussir, bari na ay nit ñoo xam ne am nañ ci ay résultats. Foog naa taarixul islaam yi soo ko laajoon mën na laa jox ay soxna yu bëree bëri yoo xam ne réussir nañ loolu. Foog naa mën na maa bañ a sori, mën na maa diggu rek ci sunu milieu bi pour mu gën a jege. Boo xoolee ku mel ne sunu maam soxna Asta Waalo, foog naa kuñ ne yow yaa yar soxna Jaaratullaahi, Yaa yar soxna maam Anta Ndiaye, yaakaar naa suñuy xool ku réussir ci yar, foog naa yow mën nañ laa tudd. Ku mel ne soxna Jaara, foog naa ku xool doomam jii di Serigne Touba ak fii mbiram toll ci dayoo ak diir bañ nekk ñoom ñaar, nga xam ne ba mu fiy jógee sëñ bi ci ndaw la toll, ci ñu koy yar ci waxin la toll, ñu baal ma ci baat bi, foog naa da nga xam ne kii kon réussir na mission. Ku mel ne soxna Anta Ndiaye mi ma tudd léegi, ku mel ne soxna Faati Isa, seen taxawaay bañ amoon ci seenu njaboot ba def ci ñoom lañ war a def ci ñoom, ba taxawu leen ba la ñu war a jotee ku baax ki ñu jote kook moom, taxawu ko ci seen taxawaay yu am solo yi, da nga xam ne ñoom réussir nañ yar. Waa kër Sëriñ Tuubaa gi nag ñépp, ku mel ne soxna Faat Ja, nga xam ne ñu bari ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi moo leen yar, ku mel ne soxna Aïchatu Gaawaan Mbàkke, soxna Aïchatu Mbàkke mu mag ma, ku mel ne soxna Moomi, soxna Musli, soxna May, ba ci soxna May as-Suxra mu mujj mi, ñoom ñépp kenn ku ci ne da ngay gis mu réussir ci yar loo xam ne da nga xam ne lii ñu doon wax léegi am na ay namazij, am na ay jëmm yoo xam ne dañ ko réussir, te jamono jiñ ko doon réussir moo gën a metti fuuf, gën a jafe fuuf suñ jamonoy léegi ji. Waaye nag ñu xam ne suñ jamonoy léegi ji moo ëpp fuuf yuy fëkkaate, moo ëpp fuuf ay pakk-pakk, moo ëpp fuuf ay danger yu ñu war a moytu. Kon ñu xam ne ba tey laaj na ab taxawaay. Kon soxna si su ca bëggee taxaw, bëgg a taxaw ci taxawaay yi mu ma doon wax léegi, taxaw ci domaine yi ma doon wax, mën naa jëfandikoo ci lu simple, maanaam ñeenti wala juróomi méthode yi may bëgg a wax. Bu njëkk bi rek mooy, te junjoon naa ko, mooy soxna si na fexe ba doon maanaam ab xudwa, mooy royteef bu baax, nga xam ne moom daal day mel noo xam ne ku roy ci moom baax. Mën nay jëfandikoo li ñuy tuddee jubbanti ak laabire, muy orienté, maanaam taw ji ngay jubbanti ki nga xam ne moom ngay yar di ko laabire. Te méthode boobu yaakaar naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom la jàngale, ci la doon yare, ci la jubbanti saxaaba yi ci ndànk aku xerañi. Waaye tamit di yar xale bi ci ndànk-ndànk. Loolu méthode alquran la, foog naa ñun ñëpp xam nañ ko. Ku ne xam na ne tadarruj mooy ngay def ndànk-ndànk cim njàngale wala cib yar, lu am solo la. Ngay bàyyi xel bu baax a baax niveau ka ngay yar, ci man-manam ci yaram, man-manam ci xel ak jumtukaay ya nga xam ne moom la lépp laaj. Waaye tamit ki ngay yar nga di ko xeemeem loo, léeg-léeg su xupp jotee tamit nga xupp ko, su neexal jotee nga neexal ko, rawatina xale. Te fexe ba moytu loo man li nga xam ne moom la ñuy tuddee onf wala violence, maanaam di fitnaal ki ngay yar, ndax loolu gëstu saxal na ne bariwul njariñ lool. Ni jàmm ak ndànk ak waxtaan ak laabire ni mu amee njariñ, fekku ci ngay jëfandikoo doole wala ngay jëfandikoo violence wala ngay jëfandikoo ak soxor comme niñ koy waxee. Xale beet mën nañ koo yar, te loolu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci wàllu ay nettali ak ay waaraate. Alquran jàngale na loolu, laqad kaana fi qasasihim ibratun. Loolu foog naa boo demee ci alquran lu bëree bëri ci ay qasas la koy jaare di ko jàngale. Kon mbooloo la ci ay méthode wala ay yoon wala ay jumtukaay yoo xam ne soxna si mën na cee jaar ngir jooxe maanaam lee nga xam ne moom lañ ko doon sant. Te lim doone ay méthodes yu wuute nag, ci la ñuy bëgg toujours muy soppi méthodes yi, maanaam bañ koy bañ di def rek menn mbir wala di jëfandikoo rek benn méthode, ndax bu yàggee méthode ba duutut efficacité. Niki noonu tënke gu ëpp gi, teengal gu ëpp gi tamit ba léegi dañ koy bay bañ. Lenn lu ci ne dañ cey dem rek ci ndànk-ndànk. Ci misaal rek li ma doon wax léegi ci wàllu yar, ci wàllu numérique, su fekkoon da nga ne waa kër gi semaine bi yépp bu kenn taal sa téléphone, foog naa loolu day daal di ëpp. Li tane mooy nga tàmbali ndànk-ndànk, di leen ko tàmmal ndànk-ndànk, di leen ko tàmmal ndànk-ndànk. Mën ngaa dem ba àgg foo xam ne Ñaari wàll yépp dañuy am équilibre. Nga gis ne nit ñi ni ñuy amee contact direct léegi yem na kemb ak ni ñuy amee contact ak seen jumtukaay yooyu. Mu war cee teg nag li nga xam ne tey, ndax wax naa léegi li ñuy xaar ci moom, wax naa léegi ni mu ciy taxawe, waaye nag ndax mën na caa taxawe noona, waaw wala déet? Ah, am na ay mbir yoo xam ne de mi ngi taxaw ci kanam soxna si, bëgg a gàllankoor wala bëgg a dox diggam ak mu jooxe liggéey boobu, wala boog bu koy jooxeet du ko mën a jooxee ci anam gi ñu ko bëggee. Bokk na ca loola nag mooy lu aju ci wàllu li ñuy tuddee pression, doxut yi nga xam ne daa aju ci wàllu liggéey ak génn kër ga di soxlawoo leneen. Xam nga jamono moo ubbeeku léegi, jamono moo toll foo xam ne léegi jigéen ñi ñu ci bari buñ xëyee duñu yendu seen kër, dañooy xëy ni góor ñiy xëyee. Jigéen nag ca cosaan kër mooy barabam. Waqarna fi buyutikunna kunna. Génn gi am nay sart, foog naa ñun ñëpp xam nañ ko, waaye ndax loola ña ngi koy respecté léegi, ndax daruura indi na génn gi? Waaye daal ñu xam ne bokk na ci taxaddiyaat yi nga xam ne moo mën a tax ba soxna si li mu war a def ci xale yi di sooxe, mooy wàllu liggéey woowu ak wàllu am yeneen soxla yoo xam ne daa génn kër gi. Bokk na ci taxaddiyaat yi wala yi nga xam ne mooy dëkk soxna si ci liggéey bi, mooy lii ma doon junj léegi, muy technologie yu bees yi ak seen jeexiit joo xam ne jeexiit judut noona la, ak moyen de communication yu bees yi ak média yi. Ndax xam nga nit mën naa xëy sonn lool ci yar doomam ba tàkkusaan mu defee ne am na najaax, guddi gi internet dajjiwaat lim tabaxoon lépp. Kon loolu défi la boo xam ne soxna si war na koo bàyyi xel, xam ne lu muy tabaxit am na ku nekk ca wet ga kuy waaj a toj. Kon dana xam na muy tabaxe, fexe ba la muy tabax dëgër, fexe ba tamit wut jumtukaay yu muy jàmmarloo kanara toj. Bokk na ci tamit ci liy dëkk soxna si ba liggéeyam bi di sooxe, mooy maanaam ni ñu war a soutenir, maanaam njaboot gi ak société bi, ni ñu war a soutenir soxna si ci yar bi dafa des. Maanaam dafa mel ne soxna si léeg-léeg day wéet ci yar bi. Loolu nag défi la, pakk-pakk la boo xam ne war nañ koo bàyyi xel. Li aju ci wàllu économique tamit mën naa indi jafe-jafe ci yar, parce que yar léegi yombut, budget la laaj. Benn ñaareel bi mooy défi économique bi am na ci luy feeñ loo xam ne mooy soxlas nit ki, maanaam jëmmi soxla si nga xam ne dafa am ay aajo yoo xam ne économiquement mënu koo ñàkk. Foog naa bu fekkee day jéem a satisfaire aajo yooyu, lim war a taxawee ci yar bi mën naa sooxe. Kon loolu ay défi la, mooy soxnaam, soxna si soxlaam ci wàllu ay aajoom, waaye jëmmi yar ci boppam, coût bi mu am léegi nga xam ne dafa cher, yombatut, neexatut a def ndax dafa jafe. Beneen bi nag mooy wàllu xalaat, wàllu culture, wàllu bàyyi xel lu yàgg. Loolu foog naa lu gàllankoor yar la. Dafa am ñoo xam ne ba léegi seen xalaatiin ba léegi ña nga ca démb, nanguwuñoo ànd ak jamono ji ci lim indi. Te boo bëggee yar nag, faaw nga yar ànd ak jamono, ndax jamono dafa am lum indi. Soo bëggee doon nituk démb rek wéy te ñu weesu démb nekk ci tey ba dëgmal suba, foog naa loolu doy na sëkk ab défi. Kon lii ay tomb la yoo xam ne yu mën a gàllankoor yarub soxna si la. Mu des nag nan la soxna si di def kon ba jàkkaarloo ak gàllankoor yooyu. Bi ci njëkk mooy mu fexe ba liggéeyam, bu fekkee day soxna suy liggéey wala koo xam ne day génn ci kër ga am yeneen soxla, mu fexe ba am équilibre diggante liggéey ba ak yar ba. Mooy mu xool nan lay idaaraa waxtoom, maanaam wàllu gestion de temps, mu xoolaat ko, bàyyi xel bu baax a baax tamit technologie bi, nan la ñuy jàmmaarloog moom, nan nga koy observer, nan nga koy contrôler ci sa bopp, Waaye nan nga koy contrôler ñi ngay yar. Bokk na ci tamit mooy ñu fexe ba rôlu waajur wu góor, ndax loolu lu am solo la. Waajur wu góor dafa am solo ci yar. Rôle ba mu war a am ci yar tamit, ñu féetale ko ko, jox ko ko, dana tax ba rôlu yaay wàññeeku. Bokk na ci tamit mooy jumtukaayu yar yu bees yi, ñu jéem cee jariñ, ndax am nay jumtukaayu yar yu bees yuñ mën a laal, yu am yoo xam ne yuñ mënta laal la, ci xam-xam la ak xel. Yooyu dañ koo war a mën a jariñoo, waaye jéem a jariñu tamit ci expérience yu njëkk yi. Foog naa tudd naa fi ay soxna yoo xam ne réussir nañ mission bi, seen expérience boobu ñu jéem cee jariñu ba tey soxna si mën na cee sukkandiku ba jàmmarloog défi yi taxaw ci kanamam. Waaye bokk na ci tamit mooy ñu wéyal nag njàng mi, jéem a évoluer ci gëstu xam-xam ak gëstu xam-xam bu aju ci wàllu xale, parce que loolu lu am solo la. Léeg-léeg nga gis waajur woo xam ne day bëgg a jubbanti xaleem, jaare ko ci yoon woo xam ne dafa gudd lool, te yow ma nga xam ne xaw ngaa fortaatu dara ca mbir ma, dalay leer ne kii fi mu waroon a jaar du fii, yoon wu gàtt la. Mbir mi mën na cee am 3 waxtu, tam leer na la yow lii problème mu 5 minutes la, mu mën koo lijjanti ci xale bi. Loolu nag wàllu jàng, gëstu, xamtu moo koy kii. Kon fi may daaneele mooy joxe ay ndénkaan yoo xam ne jàpp naa ne suñ ko defee, lii nga xam ne nii moom lañ bëgg ci soxna yi ci yarum njaboot gi, danañ ko am te danañ mucc ci li koy gàllankoor. Bi ci njëkk mooy ñun ñëpp dañoo war a fexe am conscience ci taxawaayu soxna yi ci wàllu yar ci biir njaboot gi ak société bi. Dañ cee war a am conscience, dañoo war a nekk ñu conscient ci loolu, maanaam xam ne lii lu fullawu la, ba lum laaj ñu def ko ci, lu ciy suñ taxawaay ñu def ko ci. Beneen benn mooy soxna yi ñu di leen soutenir psychologiquement. Xam nga nit ki nga xam ne day jànkonteeg ay jafe-jafe, am liggéey bu rëy bu koy xaar, dangaa war fexe ba ci wàllu xelam nga di ko jàppale, di ko taxaw, di ko dooleel. Beneen bi mooy yaay yi war a yar, ñu di leen former tarbawiyan, maanaam di leen former ci wàllu yar, di leen defal ay session de formation ci xeet yu wuute nag. Beneen bi ci des mooy ñuy encourager yar boo xam ne yaay ak baay da koy bokk. Loolu lu am solo la, maanaam bañ a bàyyee rek yaay yi yar yi, bàyyi dem xëy liggéey. Ñu fexe ba séddale rôle yi ci ak maandu ak responsabilité, kenn ku ne la nga war a def ñu bàyyee la ko nga koy def. Beneen bi mooy ñu fexe ba wàllu yar, maanaam li ñuy tudde tarbiya usariya, ñu dugal ko ci programme yi njàng yi. Foog naa loolu lu am solo la, parce que école boo dem ay góor a nga fa ak ay jigéen. Maanaam xale bi day doon ndaw, dem ba am borom kër, dem ba am njaboot, jàng ba sori cim njàngam, te du am fenn fuñ koy former ci nan lay yare ak njabootam. Loolu nag jafe-jafe la. Moo tax jàpp naa ne baaxoon na programme yi ñu dugal ci loo xam ne day aju ci wàllu tarbiya usariya. Bi ci mujj nag mooy ñu fexe ba li ñuy tuddee siyaasa usariya, ñu dooleel ko ci anam goo xam ne pàcc bi ci soxal yar danañ ko gën a bàyyi xel. Mooy ñu fexe ba njaboot gu ne nañu koy doxale, la cay dooleel yar ñu gën koo dooleel, te doole googu société bi ànd ci, barabu liggéeyukaay yi ànd ci. Li ma jubloo wax foofu mooy lu mel ne tey soxna yi, ku ne xam na ne li ñu gàlloo ci liggéeyu kër masalan bari na, li ñu gàlloo ci yar njaboot bari na. Ku ci daruura laaj nga génn war a am ci leneen loo yëngu, bu boobaa ñu bàyyi xel sa yeneen responsabilité ya ca nañuy xoole sa waxtuy liggéey, jàpp ndal yañ la mën a defal ngir sa beneen rôle ba du sooxe. Foog naa loolu lu am solo la loo xam ne mënees na koo bàyyee xel. Kon loolu mooy tawsiyaat yi nga xam ne foog naa suñ ko bàyyee xel rek mën nañoo am liñ mujj li ñuy wut. Li may mujje nag ab laaj lay doon boo xam ne nii mooy ubbi buntu gëstu bi ëllëg ci xaj na waxtaan yi di ñëw, wala boroom xam-xam yi buñ ko déggee daal di commencé wéyal gëstu bi. Mooy ginnaaw mbir yi demee na nii, xam nañ ne soxna si lu toll nii ci responsabilité moo gàllu ci aw loosam te diis lool ci moom. Wax dëgg Yàlla, war nañoo laaj société bi nag ba xam moom société bi ak ay kuréelam.
Lan moo war a doon seen taxawaay pour ñu mën a dooleel soxna si ba maanaam liggéey bu rëy bii ñu ko sant mu mën koo def ci anam gu mucc ayib? Te fekk nag wax dëgg Yàlla ñi ngi dund ci jamono joo xam ne coppeeku yi daa bari lool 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 ci anam yépp, ba mën a gàllankoor liggéeyu yar bi nga xam ne moom la ñuy xaar soxna si. Foog naa loolu laaj la boo xam ne day ubbeeku, gëstukat yi war nañ cee mën a tàmbalee gëstu, war cee tàmbalee def ay xalaat, xam ne lu bëree bëri kon société bi moo ko warlul soxna si, moo ko ci mën a jàppale, moo ko ci mën a dimbale ba mu mën a réussir li nga xam ne mooy mission. Maa ngi sant mbokk yépp te di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Masha Allah, jërëjëf suñ docteur, waxtaan yi am na solo lool te matale na, te it leer na nañ ñi niñ ko annoncé woon ci tàmbali gi rek ne ku spécialisé wu la, taxasusam mooy tarbiya, mooy wàllu yar ak wàllu gu jëm ci jàngale ak ni ñuy jubbantee. Feeñ na ci waxtaan wi ci baat yi nga xam ne moom la doon jëfandikoo ak anam gi nga xam ne tamit noonu la ko jàllalee tamit, muy anam gu am solo. Xam naa ngir tënk rek, wax na ci ay pàcc yu am solo yu bari. Mi ngi ko tàmbalee ci wax am solo gu am solo yar amee solo, rawatina ci yarub lislaam, yar rek ci ni mu amee solo, rawatina yarub lislaam. Mu ñëwaat tamit ci njàngalem ni nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngalee. Mu ñëw tamit leeral xamle yar mooy lan, wax ne yar mooy jëlee nit ki ci genn anam yóbbu ko ci geneen anam gu gën gëm nekkoon. Loolu mooy yar kese. Bu dee ci yar ci ak xatal, buñ ci jubloo ci yarub lislaam, loolu lay demee, mooy soppi melowu nit ki wala ab nekkinam, waaye nag day tege ci principe yi nga xam ne moom la lislaam jàngale wala ci njàngalem lislaam yoo xam ne sañu du ko sañ a génn. Loolu mooy moo xaw a tënk tuuti yar duñ mënee manière générale bi sifa amma ak yar buñ ko waxee ci njàngalem lislaam. Dellu na ci alquran ak njàngalem yonent bi ci hadis, wax tamit imaam Ghazali ni mu ko gisee ak Cheikhna Ahmadul Xadim. Xam naa ñi doon teewlu déglu nañ ko. Ñëw na tamit wax tamit jëmmi yarub lislaam ak lislaam ni mu yëkk ni mu àq yi nga xam ne jox na ko xale ci àq yu bari yi nga xam ne tudd na ko. Mu jukki ca li nga xam ne moom lay waxtaane nii, doon waxtaane léegi nii, nga xam ne suñ docteur Cheikh Mokhtar daa wax ne jëmmi yar xale ci boppam, nga xam ne moom soxna si taxawaayu soxna ci yar wala yar ak njaboot, dane ndaw li wala gone gi dafa am xaq àq ci ñu yar ko, te ki gën a am responsabilité yar xale bi mooy jigéen. Mu tudd ci, bokk na ci yim ci tudd nooy ne jigéen mooy ki gën a jege xale bi, te it moom la xale bi di gën a, moom li xale bi njëkk a xam, te it moom la ëpp lu muy nekkal. Loolu lépp ay tontu la, ay laaj yim tontu ci biir waxtaan wi. Te it jigéen tamit muñ gi mën a muñ ak ëpp gi mu ëpp temps góor ci taqoo kër gi, ak muñ gi ak jikko yi nga xam ne moom moo nekk ci moom, moom la ko Yàlla mooñaale ci mën a muñ ak lewet gi ak mën a supporter taxamul bang-bangi xale. Loolu tamit bokk na ci li tax jigéen féetewoo war a gën a féetewoo yar. Wax na tamit jawaanib wala wàll yi nga xam ne jigéen gi tamit buy yar war naa mën a gën a tarkiis ci wàll yooyu, wala war naa mën a gën a jëf yitte ci anam yooyu. Li ci njëkk mu tudd ci ne mu xale bi muy yar moom jigéen gi na njëkk a yittewoo am xelam. Xel mi tamit wax na ci niñ koy yare mooy ci xamal ko ci ak di ko conseiller, di ko wax ay xalaat yu jub yoo xam ne mooy dëppoog ci lam ko bëgg a yare. Naka noonu tamit sonnee lool ci aw yaramam, fexe ba sàmmal ko aw yaramam ba Lépp lu koy gàllankoor mu fexe ba di ko fegal. Ndax noonu tamit di ko yar tamit ci ak ruux wala ci jikkoom, ci ak suluukam. Naka noonu tamit suñ docteur Cheikh Mokhtar tudd na ci anam yooyu, mu ne jigéen ji yar xale bi war naa gën a yittewoo ci njëlbeen yar xale bi ci ak ngëm yàllaam ak wàllu diineem, fexe ba loolu mu jëmbat ko ci moom. Ginnaaw xale bi moom lay njëkk a xam, moom lay njëkk a nekkal, na gën a yittewoo pas-pasam, fexe ba jëmbat ci moom pas-pas bu wér, bu leer. Fexe tamit bu dee rawatina ab jullit, mu fexe ba am pas-pasu lislaam bu wér, muy fexe tamit ba fonk diineem, fonk loolu. Te loolu mi ngi koy jëlee ci jigéen ji. Te lim ko daaneele ci anam ji dana ñëw li koy may loolu. Naka noonu tamit yittewoo tamit ci anam yi mu koy yare mooy jukkoom. Te nee na loolu bu ñu waxee tarbiya xuluqiya, loolu mooy cosaan dëgg-dëgg, ndax nit ki ba amee jikko ju rafet rek mooy ab jullit bu mat sëkk, ba xam ne lañ ko doon doyee ma nga ca. La ko noonu tamit yittewoo bu koy yar tamit ne yittewoo wàllu wér-gi-yaramam, fexe ba yittewoo wàllu wér-gi-yaram ak wàllu nafsam ci ay xalaatam ak ay doxalinam, mu fexe ba yittewoo ko ci wàllu tamit, yittewoo tamit wàllu socialam, mooy ni muy dundee ci société bi ak ni muy jëflante ak nit ñi, mu jox ko yitte. Fexe tamit nee na bu muy yar xale bi tamit nag fexe ba mu gëmloo ko ne moom kenn la ci mbooloo mi, moom mu yëg-yëgu bëgg mbooloo mi, bëgg askanoo ci mbooloo mi tamit, ak tamit di ko yar tamit ci huwiyaam, mooy identité am, mu fexe ba xam moom mooy kan ak lii muy dund nii mooy lan, ak lu mu ibbi ko ibbi ko, lu mën a jëflante ak ñeneen tamit, yeneen société wala yeneen xeet, du tax mu bàyyi lim nekkoon, gis xam lim nekk lu baax la, loo xam ne lu war a fonk la. Naka noonu tamit tudd na ci tënk rek gàllankoor yi nga xam ne mooy gàllankoor jigéen ba taxawaay bi nga xam ne war na ko am ci yar, muy yenn saa yi muy sooxee. Loolu tudd na ci ay mbir yoo xam ne benn léegi jamono ji ni mu soppi ko, nga xam ne jigéen ñi léegi dañuy génn di liggéey comme ni nga xam ne noonu la góor ñi di génne, te la doon cosaan mooy jigéen te des ci kër ga di yar xale yi. Naka noonu tamit jumtukaay yi xarale yu tasaaroo yi nga xam ne léegi loo def tey ci suba gi ngoonee mën naa génnaat, loolu tamit bokk na ci ay gàllankoor. Ak noonu tamit tudd na ci ne nag yar ci boppam dafa laaj alal, dafa laaj financement bu xaw a diis, te léegi tamit jamono ji ñu si bari amuñ li nga xam ne moom la yar laaj, moyen yi nga xam ne moom la laaj, ñu si bari duñ ko mën a matale. Ak tamit soxla yi àdduna bi, ni kenn ku ne li ngay soxla xam ne du la doy, doo am lu la doy loo xam ne nga mën a jënd utu leneen li nga xam ne moo aju ci yar. Kon daal Cheikh Makhtar tudd na ci anam yu bari, bokk na ci tamit yi mu tudd tamit mooy yi nga xam ne mooy dimbale soxna si wala jigéen gi ngir mën a taxawee rôlam bi di mooy yar. Wax ne tamit société bi buñ ko bàyyee yar bi, naka noonu tamit jigéen góor gi nga xam ne moo bokk ak soxna si kër gi, moom it na yëg ne tamit moom da cee war a jàppale, jiitewoo ko. Naka noonu tamit tudd na ci tamit ci solution yi mooy ñu fexe ba jigéen ñi ni ñuy yare wala yar tarbiya usariya ñu dugal ko ci nisaam taalim bi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci école yi, ndax école ba ay góor a fa, ay jigéen a fa, tey ñoom ñoo nekk société bi. Buñ ko ca dugalee ni ñuy yare dana tax loolu dana yombal soxna si ab liggéeyam. Naka noonu tamit fexe ba waa société bi yëpp kenn ku nekk nga joxe sa participation ci nu ñuy yare xale yi, bañ koo bàyyee jigéen kese. Xam naa loolu ci tënk daal ak yeneen tomb yi nga xam ne leeral na ko ba mu leer naa ñi nga xam ne ñoo doon topp jotaay bi digg nañ ko. Yàlla nañ suñu borom defal leen ak dégg ak topp ñu mën koo jariñoo. Di sant baax Cheikh Mokhtar ci taxawaay bi ak yittewoo gi nga xam ne jàppalante gi muy jàppalante ak daayira Muqaddamatul Xidma ci anam yëpp, saa yuñ ko soxlaa, moo xam waajal màgg la, moo xam koor gi la, moo xam yeneen munaasabaat yi nga xam ne yëpp daayira bi da koy am, dañ koy gis mu am ci yitte lool ci xam-xamam ak ci xalaatam. Ñu ngi ko ci sant di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix, nangul ko liggéeyam bi muy liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal Cheikhna Ahmadul Xadim yëpp, suñu borom nangu ko defal ko ci Tawfiix ak mbokk yi nga xam ne ñoo ciy yëngu yëpp. Xam naa ñi ngi sant bu baax di ko ñaanal, di wane ne tamit suba tamit incha allah danañ amaat beneen jotaay boo xam ne ci mawdu ji wala ci jotaay yi nga xam ne moom la ñuy waajale màggal gi. Suba incha allah ñu war a waxtaane xasiida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil, te sëriñ bi tàmbalee ko xamitu man yaasimuni min ad-darar. Yaakaar naa ci xasiida yi yim bind ci géej gi la wala ci tàmbali tukki bi. Suba ñu war koo jàngat, faram-fàcce ko, suñu mbokk sëriñ Mbàkke Jóob Xodar war koo taxawee incha allah, moom itam di jàmbaar. Xam naa ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo doon topp jotaay bi ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo tekki jotaay bi, di leen sant ci seen yittewoo, di sant bu baax, di gërëm waa MKTV ak waa Muqaddamatul Xidma TV, waaw, mooy télé bi nga xam ne mooy télé daayira bi nekk ci jumaa ji, ak ñi nga xam ne ñoo ko jële ci seen boobu yëpp di ko jàllale taskaayu xibaar yi, ngir ñi nga xam ne nekkul ci jotaay mën koo diglu, mën koo seetaan. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen jox dig dëgg daje suba ci waxtu wi incha allah.